Ak jàmm, mbokki internetu BM Pro TV. Tey BM Pro mu ngi fii nga xamante ne mooy garage Benteñe, nekk benn village ci commune u Diass. Tey dañoo ñëwoon garage Benteñe pour benn reportage à propos des chemins et les eaux, entre autres. Tey dañoo ñëwoon waxtaanee juste problème ndox, problème yoon ci fii nga xamante ne mooy commune u Diass, particulièrement nag ci dëkk bu ñuy wax garage Benteñe. Kon sama mbokki caméraman, su baaxee rek ànd leen ak man ñu dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom ci problème yooyu noonu. Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ bi.
Tur bi ak sant bi?
Fatmata Bari.
Fatmata Bari, tey BM Pro TV ñoo ñëwoon fii Benteñe, nar a waxtaanee ay problème yoon, ay problème ndox ak ay problème courant. Tey jii nii day ñoo ñëwoon pour waxtaan ak yow, yan problème ngeen di jànkonteel fii nii ci garage Benteñe?
Ah, garage Benteñe liñ fiy jànkonte mi ngi bëgg a yàgg te bi ngi bëgg a metti bu baax, ndax ñi ngi fiy dund loo xamante ne ñun ñi am nañ fi 6 at léegi, jëm ñaay lañ jóge ñëw fii, mais dañu am problème ndox ak problème courant, ndax suñu koñ ba tey mënuñu am ay poto foofu. Dañuy xëcc ci kër jàmbur yi fil, léeg-léeg ñu ñëw dagg ko, doo ci mën dara. Xam nga coupure yi mooy loolu, te courant bi dafay faible ndax xëcc xëcc yi ñuy def ci suuf. Xam nga tuyau yi ndox bi duggul, te yoon yi fii bu tawee mooy loolu, doo mën a dem fenn. Marché amuñu ko. Bu ñu bëggee ndugg lu baax, dañuy paas fi dem ba Diamniadio. Diamniadio tamit dangay dem, mooy loolu. Soo demee foofu lépp moo yokk, jimboo sax 10 dërëm lay jar. Mënoo am, doo am benn ndugg bu baax fii nii. Boo bëggee am ndugg bu baax wala nga jënd yàpp sax, il faut nga paas nga dem ba Diamniadio. Xanaa ginaar ngay am fii nii, mais su dul loolu moom il faut nga paas dem ba Diamniadio. Loolu moom ñu ngi koy mettitul torop. Marché amu fi, amuñu tamit ay poto. Gis nga ay courant bi tamit problème la fii nii, ndax ñi même ñu xëccal sax, même ñoom dañoo obligé wut ay panneau, ndax seen courant day faible, doo mën a am frigo bu tàkk. Boo dugg, boo branché sax sa frigo du mën a am benn kii nees ci biir, parce que courant bu faible moo tax, ñàkk poto. Li ñuy, en tout cas instant bi li ñuy jànkonteel fii bi mi ngi bëgg a yàgg ba pare dafa metti. Amuñu ndugg yu baax. Boo bëggee ndugg bu baax di nga paas dem ba Diamniadio. Tamit yoon yi mooy loolu, gis nga fii.
Yéen nan ngeen di def ba am ndox? Fan ngeen di jëlee ndox?
Si forage bi la ñuy dem. Courant bu coupé moom du ñu am ndox, ndax ñun moom courant bi, ndox bi ci courant bi la dépendre.
Kon amoo leen robinet ci seen kër yi?
Amuñu robinet moom, robinet moom amul fi. Secteur bi yëpp ay forage la, secteur bi yëpp ay forage la. Xanaa côté jéggi tali moom am na benn robinet, mais fii yëpp ay forage la. Courant bu coupé moom dañuy rang, jaral lañu ñu xëy fajar, du ñu nelaw sax, ay suñuy nelaw sax du doy.
Est-ce que jëwriñ bi bu ñu dénk mairie bi, est-ce que moom defal na leen promesse ci wàllu ndox ak ci wàllu courant ak ci wàllu yoon?
Ah, promesse bi moom dafa yàgg sax, yàgg na moom, waaye ba léegi gisaguñu loolu, changement moom gisaguñ ko fi.
Yow léegi ban solution nga yaakaar ne suñ ko defee problème boobu dinañ ko régler définitivement?
Comme Yàlla andi na leen fii kay, xanaa léegi dinañ ci am solution boo xamante dina gaaw ba pare ñu am suñu bëgg-bëgg, loolu la rek.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal di la remercier. C'était à travers la BM Pro TV. Merci. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Maaleykum salaam, maa ngi tudd Khadim Lo.
Khadim Lo, tey BM Pro TV moo ñëwoon fii nga xam ne mooy garage Benteñe, nar a waxtaanee yoonu Toglu, mooy yoon bi relier Toglu ak Benteñe, parce que gis nañ ne da ngeen di am problème transport ak seen ñoom. Yow problème boobu noo ko jàngatee ak yoon bi?
Dëgg la, waaw, kàddu gi rafet na. Yoon bi moom ni ñu ko mën a jàngatee actuellement fi ñu toll nii si nawet bi metti na lool, ndaxte ay at ñu ngi fi, defuñu fi 10 ans, ëpp na 10 ans di daw ci yoon bi. Bëri na nag luñ ci joytu, dem nañ ba maire sax toog nañ fa joytu ko suñu waajur bi assemblée bi nga xam ne Yàlla dogal na mu làq génn àdduna. Ba tey jii amaguñu bëgg-bëgg ci yoon bi. Xam nañ ne maire nekku mooy génne poosam defar yoon, mais nag war na cee mën a def jéego, moo tax ñu teg ko fi mu mun ñu jàppale ci yoon bi, satisfaction yi clients yi bëgg ci yoon bi ñu mën a am, parce que oto yi moomuñu ko. Un mois, 2 mois bu ndox bi ñëwee, oto yi dañ ñu bëri dañuy gaar, du ñu mën a àgg fi ñu doon àgg. Clients yi sax dañuy mujj a coow ak ñoom ci yu mel noonu. Buñ ci mënee dimbali daal, ñu dimbali ñu si loolu daal, ndaxte yoon bi bëri na ay jafe-jafe trop ñu war a defar.
Voilà, seen mairie en tant que deuxième mairie ci Sénégal ci côté budgétaire, yow est-ce que gis nga ne c'est normal ñu mën a bàyyi yoon bi nii? Loolu ban parallèle nga ci am?
Non, du normal sax ñu bàyyi yoon bi nii mu mel nii, ndaxte tey jii dama naan sax, damay faral di wax ne Yoon bi actuellement nii, maire ki fi ku ko mës a def ci nekk ci maire bi rek, muy xam première bi la wala deuxième wala troisième bi rek, nga defa ko mu doon tali rek, loolu way bu dul fay la. Kon ñoom tey jii nii war nañoo mën a def seen tous les moyens pour defar yoon bi, parce que budget yaa ngi fii, ñu ngi koy dégg à tout moment. Da ngay toog ak kenn sax mu ne la ñu ngi léegi ñu waaj pare si ñu ngi ci budget yi génn nañ, da ngay toog ak kenn ñu di ko wax, mais ba tey gisaguñ dara. Waaw, kon yoon la ñoom ñu defar yoon bi, jàppale ñu si bu baax, parce que loolu mooy yokkute dëkk bi quoi. Dégg na Sébi ba Gàndul ba Toglu ba Benteñe, kon ba ay paakeeki ay dàggaak xool paak yëpp, yoon yooyu dañoo war a mën a normal, parce que chauffeur yi fi daw yëpp ak doomu njaboot tund Saafeen lañ. Kon dërëm bi génnul gaal gi, nañu dimbali ci yoon bi daal.
Loolu ban impact lay am ci wàllu koom-koom ci commune Diass, le fait que seen yoon yi baaxul?
Waaw, dina indi, dina xaw a manqué tuuti koom-koom, parce que ndax lan, dañ naan dem dem ak dikk bu yombee rek développement day gaaw. Ndax tey ji amaana am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee Toglu, bu ñu naan bu ñu bëggoon a dëkku sax, bu ñu xoolee yoon bu ñu ni mu mel rek wala bu nawet bi nii sax, dañ naan ax fii kon dëkk fi instant yi neexul. Ndax tey ñu ngi jëkk, am na yoon da ngi dëkk ba Dakar bëgg terrain par exemple, ñu ñëw xool tey ji nawet bi yoon bi naqari nii te ñoom ñu ngi daw ndox, bu ñu gisee li ni mel rek amaana mën nañoo bañ a sawar pour dëkk fi. Kon bu ñu defaree yoon bi rek mu gaaw rek, kon koom-koom dina gën a gaaw am suñu tudd Saafeen daal.
Est-ce que am na ay bonne volonté yoo xam ne dinañ ñëw pour def benn travail bénévolat ci wàllu yoon bi?
Waaw, souvent day am, dañ koy wax, parce que ci ginnaaw tuuti gisoon nañ fi ku mel ni Jibi Alsam doon na ko defar ak i machine am di sotti latérique di ko defar. Mais des fois ñun dañuy gis defar boo xam ne ñun chauffeur du ñu arrangé, parce que yoon doo ñëw fekk ndox am ba pare nga bëgg indi sa machine rek ne da ngay pousse suuf noonu te amul latérique, te machine kese mënul defar yoon, dafa war a am gradeur, am compacteur. Ñoom ñoo war a mën a defar yoon, indi latérique bu baax. Waxuñu ay bande, nañu indi latérique bu baax boo xamante ne si nii buñ ñëwee dañ ko mën a compacter defar ko mu jaar yoon. Parce que souvent da ngay ñëw ñu gis ni indi machine kese, indiwuñu latérique, indiwuñu dara, ne dañuy defar yoon. Kon nañ lañuy defar, parce que machine bi li muy tibb feneen di ko indiwaat foofu day gasuwaat. Kon nañ ko defar defar boo xam ne daal mu defar mucc ayib la, ñu gis ay matériels yu mucc ayib. Loolu daal moo ci am solo, nga xamante ne ëllëg lépp lu ñu mën a wone dañ xam ne que ñii kat indi nañ ay matériels yu mucc ayib. Mais benn machine kese mu mën a ñëw pour liggéey ak ça non, liggéey bi du sotti yaaram bi. Loolu daal.
Yéen bonne solution définitive ngeen gis ne yoon bi suñ ko defee rek problème bi dina régler?
Waaw, solution bi ñu gis ni dëgg-dëgg ne bu yoon bu ñu ko defee mooy dina régler, comme lu ñuul nii, route nationale bi nu mu mel nii, bu ñu ko defee fii rek yoon bi réglé. Moo ñu fexeel ba goudron ñuul, goudron am ci diggante Sébikotane jàppi Gàndul ba Toglu ba Benteñe. Bu goudron amee foofu rek ak saa kon yoon bi dina baax, dootuñu déggate benn chauffeur wala benn client di xuloog benn chauffeur ne ko la moo tax mënoo maa yóbbu bërëb sàngam, te ñun loolu daf ñuy dal fii daal.
Mais est-ce que candidat yi xëccoo mairie bi, est-ce que ñoom ñu ngi leen di promettre ci projet boobu noonu, c'est-à-dire goudronner yoon bi?
Waaw, candidat yi nga xamante ne si ñoom ñooy xëccoo maire bi, ñun nag amaguñu accès si ñoom di toog ak ñoom tout le temps di waxtaan, ñu ko xam kenn ku ci nekk li nga bëgg a def ci yoon beeg yooyu, déedéet. Lu dul xanaa ci corona bi nii ñëwoon nañ fi jox ñu ay bagages, ay masques, ay gel yu ni mel. Mais ci wàllum yoon ba tey jii nii, ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ne ci maire bi, ñu ay adjoint maire wala ay conseils yooyu noonu, ñoom la ñuy toogal des fois, te ñoom jege nañ leen, ñoom ñooy wax ak ñun naan ah ñu projet bi génn na léegi ñu defar ko. Mais comme ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg jot maire bi, ñi ñu fi xam ci jëm ci Jibi Mot Ndour, Mamadou Ndione, monsieur le maire mi nii Cheikh Lo ak ñeneen ñi si des, ba tey tooguñ ci kenn ba toog ak ñoom ñu xamal nañ ne kat yoon bi lii ne kat ñu ngi koy waaj pour loolu.
Mais yéen en tant que acteur, en tant que chauffeur, yéen j'espère que yéen ay gën a am coono ci wàllu transport bi. Yéen est-ce que jël ngeen benn initiative dem ak toog ak kilifa yooyu noonu ngeen càmbar affaire bi?
Dëgg la, bëgg nañ ko nag, ndaxte am na yeneen mag yi ne ci garage bi, ñu mel ni ñoom Père Ngouda ak ñoom Baye Diagne, ñoom Jibi Seck ak ñoom Tafa ak ñoom Ibou Sarr, ñoom Baye Dame, ñeneen ak ñeneen, ñoom Souleymane, ñëpp ñu ngi fi, bëgg nañ li ni mel parce que yàgg nañ ko di wax. Mais dafa am loo xamante ne tey jii ñun mënuñu leen a jékki-jékki rek fëgg seen buntu ne leen dañoo bëgg a ñëw pour waxtaan ak yéen. Amaana kon cër gi ak doye bi mu war a am du ko am. Ñoom dañ ne li na fàng kenn du ko jeex, parce que à tout moment ñoom ñu ngi génn seen kër yi fii di daj ci ndox mi di ko teg seen bët, kon dara ump leen. Li si des kay mooy lan, ñoom ñoo soxla ndaw ñi, nañ ñëw woo ndaw ñi, ñun ñu fekk ci leen. Ñun ku ñu woo rek ñu wuyu la, ñu toog ak yow, waxtaan ak yow, parce que ñun li ñu ëpp solo si ñun mooy suñu bëgg-bëgg bi nga xam ne si ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Du intérêt personnel man Khadim may wax, déedéet, benn la intérêt boo xam ne ñun dëkk bi yëpp ñoo ko bokk. Waxuma la sax ñun dëkk bi kese de, waaye Sénégal tey fii bu yoon yi baaxoon ne Sénégal ñëpp a ko bokk. Kon loolu daal moo ci am solo, loo xam ne bu ñoom bu ñu woowoon rek ñun danañ leen wax suñu naqar ak li nga xam ne moo ñu neex tamit, te fekk woowuñu nag du ñu mën loolu. Loolu la.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. C'était à travers la BM Pro TV, merci.
Ok, merci.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi tudd Makhtar Ciss, dëkk fii Paaki, pas très loin ici. Paaki laa dëkk, sorewul ak Benteñe fii.
Makhtar Ciss, tey BM Prod ñoo ñëwoon fii nga xamante ne mooy Benteñe pour nar a waxtaanee yoonu Toglu, difficulté yi gars yi di jànkonteel ci yoon bi. Yoon bi noo ko gisee en tant que koo xam ne da ngay voyager très souvent di jaar ci yoon bi?
Waaw, maa leen di gërëm, di leen sant ci interview bi. Vraiment am na solo, ndax zone bii fii laa dëkk, comme ni ma ko waxee sànq, Paaki laa dëkk. Paaki ak Benteñe ak Toglu benn la presque. Kon lu ma mën a wax Paaki, war naa ko mën a wax fii, parce que benn la. Problème bi ñu am fii, moom la ñu am Paaki, am ko feneen ak feneen ak feneen. Mooy que vraiment problème la loolu nga laaj noonu, problème la boo xam ne bu posé wu la ci secteur bi yëpp. Bon, en tant que jeune bu mel nii nag, nekk ci commune de Diass, bon, yaakaaruñu woon ne war na mën a am problème bu mel nii, ndax fu mu situé wu ak yi fi nekk ci ay ressources yëpp, nga xam ne war nañu mën a jàppale ci yenn infrastructure yi, comme yoon yi ak yu mel yu ni mel. Kon problème la boo xam ne posé wu na. Yoon yi baaxul, ni ñu ko defaree baaxul. Aussi bu tawee, gis ngeen muy mel, accès bi day jafe trop, day am ndox te dafa am ay xeer. Ni mu amee fii, comme ni ma ko waxee, noonu la amee Paaki ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Kon daal li ñuy ñaan mooy bu fekkee ne mairie bi war na mën a gën a góorgóorlu ci côté boobu daal, jàppale maanaam Safeen ci côté boobu, dana am solo lool.
Est-ce que depuis lors ba léegi mairie bi def na benn geste boo xam ne geste d'engagement pour changer yoon yi? Est-ce que mu ngi ciy xalaat quoi? Est-ce que mu ngi ciy nas dara?
Ah, yooyu de ñu ngi koy dégg souvent. Da ngay dégg nan mairie bi ñëw nañ fii, def nañu lii ak léegi, nee nañ leen defar yoon wi, mais finalement doo gis dara. Ay bonne volonté ngay gis daal, nga ñoo xam ne ñoom ngay dégg ne ñooy defar yoon yi. Bu ma neexoon ma cité ci ay tur, waaye comme kiiwul, mais am na ñoo xam ne vraiment comme suñu côté fële, ñoom lañ fa gis ñuy taxawee loolu daal. Ñooy nekkuñu ci mairie bi, mais vraiment ñu ngi def loo xam ne teg nañ ci suñu bët. Kon mairie bi daal la ñuy lancer pour ñu gën a am taxawoo ci côté boobu daal vraiment.
Waaw, seen mairie en tant que deuxième mairie ci Sénégal, est-ce que c'est normal muy am yoon yu mel nii? Loolu ban parallèle nga ciy am?
Mooy li ma la doon expliquer sànq rek. Fu toll ni commune de Diass ak li fi nekk ci ay ressources yoo xam ne war na mën a jural commune bi, maanaam war nañ ci mën a gis suñu bopp. Jarul may lim yi fi nekk, ñëpp xam nañ ko. Mais malheureusement liñ fi gis aussi, gis nañ situation ni mu demee ci wàllu dem beeg dikk bi, lépp a jaxasoo. Mënuñu am yoon yu baax, ndox sax problème la, même ndox sax problème la. Mais comme yoon bi moo tax ñuy jox, moo tax ñuy wax, maanaam ñu wax ci yoon wi. C'est ça. Man loolu laa gis na daal, mairie bi daal vraiment war nañu mën a, maanaam lii daal jomb na suñu secteur bi. Maanaam taxawaay bi ñu waroon am dëgg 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 dëgg, defuñu ko. Loolu laa ci gis daal.
Waaw, kilifa yi ñu dénk mairie bi, yow ban conseil nga leen di jox wala lan ngay déplorer à leur endroit?
Mais li ma ciy wax mooy côté boobu mooy ma gën leen sensibiliser, gën leen yëgal daal ñu bàyyee xel li nga xam ne mooy nécessité li nga xam ne mooy secteur bi, maanaam li nga xam ne moom lañ ci gën a yittewoo ci wàllu dem ak dikk, maanaam ci wàllu yoon yi. Man loolu daal laa leen di gën a sensibiliser, ñu gën ci taxaw, maanaam ñu changer seen politique ci côté boobu, ñu bañ a def rek affaire politique sociale. Lépp suñu communes yi, loolu mooy seen problème, politique sociale la ñuy def, waaye loo xam ne moom la ñu ci gën a soxla duñ ci taxaw. Loolu daal moom lay déplorer daal.
Asalaamaaleykum sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Alsaan laa tudd, Diop laa sant.
Alsane Diop, en tant que habitant Diass, en tant que doomu dëkk bi. Tey jii nii nag dañoo ñëwoon pour def reportage ci yoonu Toglu, mooy yoon bi relier Benteñe ak Toglu. Yow yoon boobu, état yoon bi, nan nga ko gisee?
Waaw, fii grand moom ni ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, mooy su tawee ñun dañuy am problème déjà, parce que clients yi dañuy taxaw fii pour ñu yóbbu leen sax, fi mu nekk nii day doon problème, parce que doo am fu oto doo am fu mu jaar. Ñun nag suñ soñoon vraiment, xam nga, loolu dinañ si taxaw, xam nga, daal koy defar ndax clients yi, parce que aussi clients yi yërëm nañ leen aussi tamit quoi. Te vraiment du suñ coobare bopp, suñ soñoon fii képp ku fi taxaw dañ lay yóbbu quoi. Mais su xasee ba taw, fi mu nekk nii pour oto dugg si dëkk bi sax fi mu nekk nii problème la quoi. Loolu moo nekkoon suñ problème bi nga xam ne nii képp kuñ si mën a dimbali daal, ñu gis suñ bopp daal, dinañu arranger quoi, parce que waa dëkk bi aussi tamit sonn nañ. Loolu mooy seen problème. Su tawee pour clients yi pour ñu génn sax problème la fi mu nekk nii.
Ñun daal loolu mooy suñu problème daal. Ku ñu si dimbali daal dinañ jël quoi, wax dëgg Yàlla, oui.
Taw bi, est-ce que su bëree yéen di ngeen mën a dugg ci biir dëkk bi normal? Est-ce que du am conséquence ci seen oto yi?
Non, si, dañuy am ay conséquences, dañuy am ay problème. Suñu oto yi dañuy panne, doo mën a dem. Fii la ñuy obligé taxaw, clients yi dañuy ñëw taxaw fii, pour ñu dem sax problème lay doon. Dañuy obligé te taxaw ba ndox mi fi mu nekk nii fenn, ñu xool nan la ñuy xuusee nànk-nànk, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk si biir, si biir biir. Ñoom dèjà rek dañuy am problème. Ñoom heureusement sax ñoom comprendre nañ. Ñoom suñ tawee dañuy xam ne carrément oto yi duñ mën a dem ci biir. Ñun daal ñoo ngi sàkku daal fi mu nekk nii daal ñu dimbali ñu daal, te am nañ yaakaar daal dinañ defar yoon bi. Ñun ba léegi nii am nañ yaakaar ne yoon bi moom dinañ ko defar quoi, wax dëgg Yàlla, oui.
En tant que commune u Diass nekk deuxième commune ci Sénégal, est-ce que loolu gis nga ne c'est normal pour yoon boobu ñu bañ koo defar? Est-ce que normal na loolu noonu, en tant que deuxième commune ci Sénégal mënoo am ay yoon yu baax? Loolu ban jàngat nga ci am?
Ah, mais xam naa njiit bi, xam naa mu ngi rêvé loolu. Ah, sama yaakaar, ah, commune ñi nga xam ne nekkuñu dara sax, ñu ñoo ngi rêvé yàgg-yàgg dinañ mës a defar yoon bi. Xëy na ñi nga nekk, ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi si boobee, xëy na ñoom ñoo ngi rêvé pour defar yoon bi aussi tamit quoi. Ñun ñoo ngi am yaakaar, oui, parce que li tax ñu teg leen fi, looloo tax aussi tamit ñu daal leen fiy teg. Te aussi tamit ñoo ngi am yaakaar, te am nañ yaakaar aussi tamit ñoom dinañ defar yoon bi aussi tamit quoi. Am nañ yaakaar boobu, wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar boobu bu baax a baax a baax a baax.
Est-ce que moom defal na leen benn promesse ci wàllu yoon bi, vu que ñu ngi ci benn état, ñu ngi ci benn campagne électorale, préparation campagne yi, est-ce que defal na leen benn promesse ci wàllu yoon bi?
Waaw, wàllu yoon bi grand, vraiment li ma si mën a wax mooy jamono yi lay weesu, xam nga am na ay camions yoo xam ne indi woon nañ fi ay suufu latérite, xam nga, di ko di jéem a sëq yoon bi, mais ba tey aussi tamit des na quoi, ba tey aussi tamit des na. Mais xam naa gars yi ñu ngi si liggéey bi quoi. Xam naa dañoo pareegul, mais xam naa gars yi ñoom ñu ngi ci liggéey bi, waaw.
Asalaamaaleykum monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Tidiane Diouf, maire commune Diass.
Waaw, en fait on est face avec monsieur le maire, maire Diass, comme ni ngeen ko déggee mu présenté wu, il se nomme Cheikh Tidiane Diouf. Voilà, monsieur le maire, tey dañoo ñëwoon fii nga xamante ne mooy garage Benteñe, bokk ci commune Diass, pour nar a def reportage ci question yoon ak ndox ak seen ñoom. Waaw, tey jii nag dañ lay bàyyi rek nga expliquer yan projet nga planifié pour question yooyu noonu, parce que askan bi ñu ngi koy jooytu.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal également ci déplacement bi nga xam ne def ngeen ko, ñëw fii ba commune Diass pour saytu li nga xam ne moom la population bi di wax. Loolu da ngay dem ci source bi nga xool. Donc moo tax ma rafetlu seen déplacement bi. Donc comme niñ ko waxee, dañoo doon jàmbat ne yoonu Toglu, Kandam, Gandoun kenn mënatu ko utiliser. Ma fàttali nit ñi ne bi nga xam ne ñu ngi doon installé, bi ñu doon préparer le vote du budget 2020 2021, inscrire nañu benn chapitre ñu tuddee ko empierrement des pistes ruraux. Empierrement des pistes ruraux maanaam defaraat encore yoon yi, parce que xam nañu ne en monde rural bu nawet bi jotee, pour utiliser yoon yi dafay metti. Moo tax piste bi nga xam ne bi tey moom lañ doon wax mooy Kandam, Toglu ba dem ba Gandoun, avant l'hivernage ñëwoon naa fi ànd ak partenaires yi ñu ko doon réhabiliter. Et je pense que tey boo demee tey ci page Facebook maire commune Diass nga consulter ko, di nga gis ne monsieur le maire ñëwoon na fi doon defaraat yoon bi. C'était pour anticiper par rapport ak li ñëw. Malheureusement cette année-ci ak cette forte pluie là, mbir mi encore yàquwaat. Et du Toglu kese, c'est pratiquement toutes les pistes rurales yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune Diass. Donc tey fi nga ma fekk ni tey, xamoo woon sax ne preuve à l'appui, da nga ma fekk man sama buntu kër may préparer pour dem sur le terrain pour defaraat ko encore. Tey boo demee également piste Kirène, Bandia, Mbambara, Bandia, Sessène, Dobour, ñu nga fa. Sama service technique également, boo demee Kubit dem Samkéej, c'est impraticable. Yónnee naa leen foofu également, ñu ngi koy étudier, ak également RN1 Dagga Xolpa. Donc je pense que tey dans sa globalité, boo doon estimer tey, on a 12 kilomètres de pistes yoo xam ne jàpp nañ ne dañ ko war a réhabiliter. Donc réhabiliter ak defar nag bokkul. L'objectif du maire de Diass du ay pistes rurales, mais c'est des routes bitumées.
Mooy sama objectif, parce que position tey Diass tey sur le plan international, abritant l'aéroport international Blaise Diagne, war nañu romb di xalaat ay pistes rurales. Donc loolu maa ngi ciy def ay jéego. Dem naa ci Ageroute, dem naa ci, comment dirais-je, FERA, waxtaan ci ak ñoom, ci PUDC bi également adressé naa leen en CONAS. Maa ngi ciy dox te jàpp naa ne incha Allah Sénégal dinañu déglu pour que route bitumée yooyu mu nekk Diass, nga xam ne l'histoire des pistes rurales dafay nekk une vieille histoire. C'est ça mon objectif.
Kon mën nañ jàpp ne yaa ngi ci lancé boobu, c'est-à-dire nga goudronné piste yi, piste ruraux yi ci commune Diass. Kon question boobu mën nañ jàpp ne maire Diass répondre na question boobu. Kon ñu jàllaat ci leneen, mooy lan? Mooy question ndox bi. Ma bàyyi ko rek mu expliquer waat ci question boobu noonu.
Waaw, problème mu ndoxu commune Diass, problème bu réel la boo xam ne bi tey Diass vraiment dafay souffrir par rapport en approvisionnement en eau potable. Loolu maa ngi ciy def ay jéego. Bi ci jëkk tey mooy le forage de Toglou, nga xam ne moo jël Gandoun, Toglu Séeréer, Kandam, Benteñe, Toglu Wolof, Paaki. Donc forage boobu dañ ko amoon ci dans le cadre de la coopération Chine Sénégal ci PUDC bi. Yàlla def na bi nga xam ne terminé nañ travaux yi. Fii ma wax ak yow ni tey ñu ngi ci phase extension du réseau bi pour la densification ci quartier yi. Donc densification boobu, bu ñu ko amee ba pare, am na un projet de branchement sociaux. Tey boo demee forage Toglu tey, c'est l'occasion de remercier également le directeur général de OFOR qui nous a appuyé ci 6 kilomètres d'extension du réseau. Donc tey boo demee forage Toglu tey, di nga fa fekk ne tuyaux yi commencé naa ko réceptionner, te bientôt incha Allah rabbi les travaux vont commencer bu neexee Yàlla. Donc en dehors de ce forage là, donc au niveau de Diass également, gis ngeen ne amoon na ay jafe-jafe. Le forage de Diass et de Thiki dañ doon am ay jafe-jafe. Bi nga xam ne Aquatech jël na ko, mu Yàlla def ma nekk fi di waxtaan ak ñoom ba tey boo demee Diass tey, pompe bi nga xam ne moo nekkoon jafe-jafe forage su Diass, Aquatech changé na pompe bi. Boo demee tey Diass, pression normale ngay am. Et demal Diass tey nga laaj leen ndax ndox mi mu ngi ñëw léegi wala ñëwul. Léeg-léeg sax ay nit ne man: "Monsieur le maire, bi ñu gëjee sango ci saas yàgg na, mais tey suñu pression ndox mi léegi dafa yéeme." Boo demee Thiki, on a changé la pompe, mais également Thiki, courant bi rek moo doon alimenter seen forage bi. Bu courant doon coupé rek, Thiki dootul am ndox. Tey jii, non seulement on a changé la pompe du forage de Thiki, mais également on les a dotés d'un groupe électrogène nga xam ne tey bu courant coupé, ñoom dootuñu am difficulté boobu. Donc te li nga xam ne mooy le grand programme nga xam ne moom laa am mooy dans le cadre du programme KMS 3, nga xam ne le chef de l'État, le président Macky Sall, c'est l'occasion de le remercier, moo ko xalaat parce que jàpp na ne forage ruraux yi pour alimenter dëkk dafay metti. Ci programme KMS 3 boobu nga xam ne dafa jóge Kër Massar 3 war a traverser dem bu muy romb Diass, j'ai écrit au ministre de l'eau et de l'assainissement pour que la commune de Diass soit incorporée ci le réseau urbain, parce que une fois que ñu dugal ko ci réseau urbain bi, jàpp naa ne mooy meilleure politique bi nga xam ne dina tax ba problème mu ndox kenn dootu ko am. Te ministre de l'eau, mooy le ministre Serigne Mbaye Thiam, envoyé na fii tous les services techniques de son ministère. On a fait le tour, c'est en phase, te am naa yaakaar ne incha Allahu rabi bientôt, c'est un projet qui a été déjà validé. Donc ma jàpp ne une fois que Diass soit incorporé ci le KMS 3, dootuñu am jafe-jafe ndox comme ni nga xam ne moom la ko, parce que forage yi bëri na fi, mais forage yi, population Diass nu mu yokkoo, bu ñu naree compter uniquement ci forage yi, dina dem bi dootu ko antal. Exemple bi ma jox tey, le forage de Toglou bi nga xam ne jël na juróom-ñaari village tey, mais fii ak 10 ans dootul antal village yooyu, te bien que moo ñu war a alimenter. Donc il faut xalaat ban forage la ñu war a taxawaat encore ci côté Buxu, nga xam ne bu ëllëgee dinañ ko mën a connecter avec le forage de Toglou pour que jafe-jafe ji mën a am bañ a am. Donc ñu ngi ci, mais je pense que incorporation commune Diass ci réseau urbain bi va régler définitivement le problème de l'eau au niveau de la commune de Diass.
Donc beneen bi mooy on a d'autres projets, mooy tey on va vers le mouvement navétane. J'ai convoqué les différents présidents des zones de la commune de Diass, mooy les quatre zones, waxtaan ak ñoom. Fekkoon naa seen terrain ñoo xam ne ñoom la ñu homologué, amoon na ay jafe-jafe, maa ngi leen di defaraat. Aussi terrain bu nekk bi ñu ñëwee, fekkuma fi benn grille de protection. Donc tey ku ci nekk fexe naa ba terrain bi war a abriter la ma ca war. Monsieur le maire en tant que tel mooy entrepreneur bi nga xam ne moom moo ko war a defal la ma warloo ak moom, def naa ko ci kii rek moo ci bokkul woon, parce que maire aussi dafay liggéey ci budget. Tout ce qui n'est pas inscrit dans le budget, même population bi ñu ko soxla woon, amoo fi nga koy dugal, il faut que nga def ay gymnastique pour que nga mën ko def. Le cas de Ciki, Ciki bokkul woon ci grille de protection bi, parce que enveloppe bi nga xam ne moo nekkoon ci budget bi mënu ko woon a jël. Mais j'ai fait en sorte que la semaine dernière, je les ai reçus, jox leen li nga xam ne li moom la ñu war a defaree seen grille de protection, et ce n'était pas facile. Tey boo demee dans le domaine de la santé, tey fii ma wax yoon ni je suis avec l'entrepreneur bi nga xam ne moom moo war a clôturer le poste de santé de Toglou. Fii au niveau de Kandam Benteñe nga xam ne fa nga ma fekk, resté nañu depuis Kandam bu mu nekkee léegi mosuñu am poste de santé. Mais bi ma ñëwee tey, je suis en train de construire un poste de santé d'une valeur de 23 millions de francs CFA. Nga xam ne tey boo demee léegi di nga xam ne li ma lay wax nii yëpp amul lenn loo xam ne da nga may naan: "Monsieur le maire, kañ lay commencer?" Tu vas sur le terrain, tu vas constater de visu que ne la ma lay wax ni dem na. Va au poste de santé à Kandam, ils ont un poste de santé, mais bi ñu nekkee, y a un fils du village boo xam ne bii tey poste de santé bu amul ICP amul sens. J'ai pris la compétence locale. Tey l'ICP de Kandam bi opéré ci poste de santé, man maa ko recruter, monsieur le maire. ICP bu Toglu, man maa koy fay, le maire. Aide ICP bi nekk Buxu, maire moo ko recruter. ICP bi nekk poste de Spaki, mairie bi moo ko recruter. ICP bu nekk Daga, mairie bi moo ko recruter. Sage-femme bi nekk Ciki, mairie bi moo ko recruter. Donc c'est des choses yoo xamee nga ni nit boo gisee ma accentuer loolu, c'est parce que nit loo mënta def te amoo wér-gu-yaram, amoo dara. Donc tey district Popenguine, état Sénégal moo leen woon a jël district ne ma poste yaa ngi ni amuñu ICP, je les ai recrutés pour que askan yi mën a dem ci dispensaires yi di faju, et loolu la ñu xaar ci maire. Donc boo demee ci domaine nu culture, jeunesse, sport, toujours moom la Diass bu mu nekkee depuis, parce que Diass, le conseil rural de Diass a été créé en 1972. Dafa bokkoon ci trois communautés rurales test yi nekk ci Sénégal. 72 ba léegi, foyer des jeunes bi nekkoon Diass, xam nga ko, jeunes yi wax nañ ci sonn. Man bi ma ñëwee, dama ko inscrit dans mon budget pour un montant de 200 millions de francs CFA. Non seulement dama ne foyer des jeunes dafa xewi, mais il faut créer un centre socio-culturel avec toutes les commodités, nga xam ne culture dinañ fa dem. Tey foyer centre socio-culturel bi ñu defal ni tey, même équipe nationale Sénégal tey, équipe nationale Sénégal bu doon dem tey bitim réew, ñu ne avion bi tey dafa tardé, prévoir na ay logement ci biir, nga xam ne dinañu mën a dem sax di def ay regroupement ci biir, parce que nous, on a des équipes qui sont là. On a la petite catégorie avec les écoles de football, on a FC Toglou qui évolue en national 2. Demain bëgg naa ku ci abrité, bu fekkee ne da ngay dem lëlu ji wala ngay dem yéen wala di dem feneen, mais man nga dem di lalu ci centre socioculturel bi di fa def say lépp.
Mais est-ce que centre socio-culturel boobu, est-ce que dina am benn stade municipal boo xam ne ndaw yi dinañ mën a tàggat seen yaram?
Fa laa jëm ak yow, parce que mon objectif cette année-ci, j'avais prévu pour que le terrain de Diass ñu ériger ko, def ko stade municipal. Il y a eu des petits retards, mais am naa yaakaar ne incha Allahu rabbi, bu ma fi Yàlla bàyyee ba déwén, si la population a confiance en moi, jàpp naa ne boo fi ñëwaatee déwén di ma interview, dina di ma fekk ñu naan la ñu ngay commencer les travaux de le stade municipal de la commune de Diass, bu neexee Yàlla.
Ok, donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Réponse yi leer na nañ. T'as répondu pratiquement toutes les questions yoo xam ne population bi posé nañ ko ci wàllu ndox, ci wàllu yoon ak ci Wàllu sport. C'était à travers la BM Pro TV. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
Merci.